Al aslu al ashir iltizamuna bil kitabi wa sunnati fi kulli shu'unina wa ahwalina, mooy taqoo ak alquran ak sunna ci suñu mbir yëpp, suñu xaal yëpp. Muy iltizamuna bil kitabi wa sunnati fi kulli shu'unina wa ahwalina huwa aslu al usul wal xaakimu alayha, wa dalika wuqufan inda qawli llahi taala: wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alxayratu min amrihim wa yasi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Wa qawli llahi taala: innama kaana qawlu lmuminina ida du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma baynahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Wa man yuti Allaha wa rasulahu wa yaxsha Allaha wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Ila qawlihi: qul atiu Allaha wa atiu rasula fa in tawallaw fa innama alayhi ma xummila wa alaykum ma xummiltum wa in tutiicuhu tahtadu wa ma ala rasuli illa albalaagu almubin. Wal ayatu fi lxathi ala alkitab wa sunnati wal amri bittamassuki bihima kathiratun jidda. Muy wax fii ni taqoo ak alxuraan ak sunna ci sunu mbir yëpp, sunu xaal yëpp, loolu cosaan la. Cosaanu cosaan yi te mooy àtte ci kaw usul cosaan yi. Loolu day nekk taxaw gu ñuy taxaw ci li Yàlla wax ni yeeyul ci benn jullit aji gëm ju góor wala ju jigéen bu Yàlla ak yeneen taam dogalee benn mbir, mooy alqada alshar'i. Kon mooy digale, bu ñu digalee dara menn mbir, an yakuna lahumul xiyara, ñuy am lu ñuy tànn min amrihim, ca seen ndigal loolu wala seen mbir moom. Mu ni kon képp koo xam ni mooy nga Yàlla ak yenent bi, réer nga réer gu sori. Aay bi mi ngi wàccoon ci qadiya Zayd ibn Xaarisa radiallahu anhu ak Zeynab bint Jahsh. Waaye al ibratu bi umumi al xitaab laa bi xusuusi al muxaatabin. Mbir bi kon wax ji li mu ëmb day di ciy dugg, du caaganu ñëw wax ji njëkkoon joxañ wax ak ñoom. Bu doon loolu kon alquran bu saxaaba ak yonent bi génne àdduna ñu suul ko. Aay bi kon dafa am solo torop, nekk benn principe, mooy ni jullit góor ak jigéen yeeyul ci ñoom ci menn mbir mu mënti doon, bu ci Yàlla ak yonent bi dogale dara, ñuy am leneen luñ cay tànn, am luñ cay teg. Cheikh diw nee na nangam nangam, laa yaa. Wa qawlullahi taala: innama kaana qawlul muminina ida duu ila Allahi wa rasuli. Ak li Yàlla subhanahu wa taala wax ni li maanaam lii rekk de moom mooy waxi ñi gëm Yàlla bu leen woowee ci Yàlla ak yonent bi ngir mu àtte seen diggante. Mooy lan? Mooy ñu wax sami'na, dégg nañu, wa ata'na, topp nañu. Mu ni kon ñooñu dañooy ñi nga xam ne ay weeti xarañ. Mu ne képp koo xam ni topp nga Yàlla ak yonent bi, nga ragal Yàlla, xashya, ragal Yàlla la gu ànd ak xam, innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama, nga ragal Yàlla ci taxaw ci ay digleem, bàyyi ay tereem. Mu ni ñooñ ñooy ñi nga xam ne dañuy texe. Mu ni ba ci li Yàlla wax ni nee leen toppaleen Yàlla te toppaleen yonent bi. Te ay wax atiu llah wa atiu rasul, benn bu ci nekk maanaam dalil qat'i la bu dog bu wone lan al istidlal bi sunna, ni dañuy tegtaloo sunna. Moo tax boo nee quraan yi nga ni wa atiu llaha wa atiu rasula, nga ni amul benn maana zaid lu dul yonent bi alquran lañ ko jottali loo woon. Ànd ak loolu du dëgg, du dëgg. Nee nga yéen bi wax na ku génn di jaar si yoonu Yàlla, yughfaru anhu kullu shay illa dayn saarani bihi Jibrilu anifa. Jibril wax na ma ko léegi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kon Yàlla ni mu digg lañ topp Yàlla, noonu la digg lañ topp yonent bi. Keneen ku dul Yàlla wala yonent bi nag waxul atiu, dafa wax waa rek. Moo ne kon topp gi day aju ci topp ñu le. Genre ni ñu mel noonu ay juhaal, xamuñ dara, falsafa seen xel kese lañu yor, mais nit ñi wax ak ñoom, débat ak ñoom ba may leen notoriété.
Population boo xam ne juhaal à la base, nit ñi dañu am ay subaha xadis, affaire yi xadis wóorul, alxuraan rek. Ndax di nga awaam yi da ngay wax dara ñu la est-ce que mi ngi ci alxuraan, dañoo jàpp ne alxuraan da koy dalee. Ku mel noonu su ñëwee di wax ak ñoom day wax jooju ñoom facilement dañuy kii wax jooju. Donc su commencé di wax benn benn wax yi, li ñuy réer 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 yéen duñ ko nangu, mais ñooñu dañuy ne nga dañuy am notoriété, am ay kii yu mag, ay dem ba Almati wut fa ngandu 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 internat. Ah, an jaa hadal mal. Kon Yàlla topp leen Yàlla, topp leen yonent bi. Fa in tawlaw, bu nu wanee gannaaw nag, wa man yushaqiqi rasula, Yàlla wa man yushaqiqi alquran, wa man yushaqiqi rasula la wax, wa man yushaqiqi rasul. Waaw, kon suñu wanee gannaaw, xamal ni ñeel na ko liñ ko sëf, ñoom it ñeel na leen li ñu leen togg, digal leen ko, sëf leen ko. Mu ni ko yonent bi de su ngeen ko toppee di ngeen gindiku. Xool aay yi ñaata yoon lañ ci indi taatu rasul, wa in tutiuhu tahtadu. Mafhumul muxaalafa mooy lan? Su ngeen ko toppul da ngeen di sànku, su ngeen ko toppul da ngeen di sànku. Mu ne wa ma ala rasuli illa al balaagul mubin, ñeelul yonent yi lu jottali bu fes rek. Waaw, loolu rek moo ñeel yonent yi. Mu ni wal ayatu fi lxathi, te nit ki bu la waxee ne la Yàlla alquran rek la jottaloo yonent bi, moom nee na quran yi la, loolu mu wax luy dalilam si alquran. Léegi moom ay waxi boppam lay indi, moom nee na bul topp wax yonent bi ak saxaaba yi, léegi moom mu topp loolu ay waxi boppam ci alquran, moom ni mu déggee, ni muy expliqué alquran. Lu mu la wax kenn la wax aaya bu wax li mu wax. Mu ne wal ayatu fi xathi ala alkitaabi wa sunnati wal amr bi tamassuki bihima kathiratun jiddan. Kon aaya yi ñëw di ñaaxaate ci alquran ak sunna ak topp leen bari na lool. Mu ne wal ahadisu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kadalik, xadis tamit bari na. Wa minha ma thabata fi saxiixi Muslim anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaala fi xajati alwadaa akbaru jamci lilmuslimin, qaala wa qad taraktu fiikum ma lan tadillu ba'dahu ida in i'tasamtum bi kitaabullah. Mu ni kon yonent bi alayhi salaam wax na ci ajatul wadaa, mooy ci jamono yonent bi mbooloo mu gën a mag ci jullit ñi, nga xam ne lu ëpp 100,000 nit teew nañ fa ak yonent bi alayhi salaatu salaam. Mu ne bàyyi naa ci yéen loo xam ne du ngeen sànku mukk fekk yéen a ngi cay ngoy, téere Yàlla. Mu ne wa sabata aydan kama fi mustadrak alxaakim an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaala taraktu fikum shay'ayni lan tadillu ida tamassaktum bihima kitaabullah wa sunnati wa lan yatafarraqa xata yarida alayya alxawd. Mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam nee na bàyyi naa ci yéen ñaar yoo xam ne du ngeen sànku fekk yéen a ngi ci téere Yàlla bi ak sama sunna, te ñoom ñaar duñu teqalikoo ba keroog ñuy naan si, ba keroog ñuy ñëw di rot si ca dég ba, ca buntu àjjana, ca dég ba, dégg nga, duñu teqalikoo ñoom ñaar. Mu ne qaala Ibnu Abbas radiyallahu anhuma fi qawlihi taala fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa, tadammana Allahu azza wa jalla liman qara'a alqur'ana wattaba'a ma fihi an la yadilla fi dunya wala yashqa fi al-axira. Li Yàlla wax ci suratu Taaha, mu ne képp ku topp sama njub doo réer te doo taxeñ, doo texe ba di. Mu ne kon Yàlla garanti na ki jàng alquran ba pare topp li ci nekk ni du sànku ci àdduna te du texe wa di ci àllaxira. Ñëw ci tafsir Ibn Jarir, mu ni kon faliltizaamu bil kitaabi wa sunna amrun waajibun wa yajibu ala duaati ila Allahi taala an ya'tinahu bihi inayatan azima. Mu ni kon takkook alquran ak sunna mbir mu war la moo xam ne dafa war ci wootekat yi ñu ittewoo ko itte gu rëy, wa an yaj'aluha nusba a'yunihim, ñu teg maanaam nekk li nga xam ne moom la ñuy mooy seen cible bu ñuy fixé. Mu ne fa min ad-du'a wa lil asaf man yuqaddimu hawaahu wa ra'yahu ala kitabillah wa sunnati rasul sallam, wa in kaana yusammi hadha al hawa aw hadha ar-ra'y musamman akhara li yubarrira bihi hadhihi al mukhalafa, fa inna hadhihi tasmiya la tusminu wa la tughni min ju' wa la tanfa'u shay'an 'inda Allah, li anna al asma'a la tughayyiru haqiqata al musammayat.
Mu ni donte nag malheureusement am na ci wootekat yi ñoo xam ne dañuy jiital seen la ñuy jéng jëm ca seen gisin, seen gisin moom la ñuy jiital ci téere Yàlla bi, sunna yonent bi alayhi salaatu salaam. Donte loolee moom da koy wutal ab tur pour lan? Pour justifier ko, maanaam wute googu da koy wutal ab tur. Mu ni waaye tur googu mu koy jox du tax, maanaam du ko jariñ dara daal, waaw, du ko jariñ dara. Mu ni te du jariñ dara ca Yàlla, ndaxte tur yi, soppi tur yi taxul réalité yi changé, ya ñuy jox tur taxul dëgg-dëgg ya ci nekk changé ko, déedéet. Waaw, al ibra bil xaqaiq wa laysat al ibra bil alfaz wa al asma. Mu ni kon fa alladina yajcaluuna maslahata daawa mucaarida lilkitaabi wa sunna fa yuqaddimuunaha ala nusus alkitaabi wa sunna, haula qad dallu sawa sabil. Ñi nga xam ne dañuy wax maslaha daawa, maslaha daawa bi ñu jiital ko ci Alxuraan ak sunna, di ko dóorante ak Alxuraan ak sunna, ñooñu sànku nañu wala si yoon wi nga xam ne mooy yoonu jub xocc. Mu ne mimma yajcaluunahu anna man naawaahum wa aadaahum wa kashafa ma yantawuuna alayhi min albatil yujawizuuna al iftira alayhi wa ilsaaqa tuhami bihi, lianna dalika fi nadarihim maslahatun liddaawa, wala yactabiruuna bi qawli llahi walladina yu'duuna almuminina walmuminati bi gayri ma iktasabu faqad ihtamalu buhtaanan wa isman mubina. Gis nga cheikh yi, booy jàng seen téere mën na ji, da ngay xam, da ngay comprendre yenn comportement yenn saa da nga naan nit ki nan la mën a defee yenn yi. Mu ni bokk na ci li ñuy jëflante ak ñi noonu ak ñoom, xis bii lay wax, ñi noonu ak ñoom di feeñal li ñuy nëbb seen réer, nga jóg di ko leeral. Lu ñuy jëflante ak yow mooy dañ lay fenal, dañ lay sosal ay sos yu garaaw, dégg nga, créé la ay tuuma. Te loolu ñoom dañuy jàpp ni maslaxa daawa la, comme kii day yàq suñu daawa, nañ ko décrédibiliser nit ñi, yàq ko ci kanamu nit ñi, wax ci soxnaam, wax ci doomam, wax ci kii jaxase, wax lu la neex, wax yu garaaw. Waaw, mu ni duñu bàyyi xel li Yàlla wax ni ñi nga xam ne dañuy lor jullit ñi, góor ak jigéen, ci loo xam ne jëfuñu ko, ñu leen koy sosal, di leen ko duural. Mu ni ñooñu gàddu nañu ak duur ak bàkkaar boo xam ne bu fes la. Waaye laa yu baalu ci ngay comprendre ñenn nit ñi lan moo tax ñu taxaw di wax, di sosal ixwa yi yenn sos garaaw li tasarufu xisbi. Mu ni kon aay bi duñ ko bàyyi xel ndax lan? Dañuy wax maslaha daawa. Fa hada xataun mahd wa dalalun mubinun yajibu ala man talabasa bihi an yatuba ila Allah azza wa jalla wa an yarjia ilayhi. Mu ni kon lii njuumte la, njuumte lu leer naññ la, réer la bu fes. Képp koo xam ni taxoo nga ak moom, na nga war a tuub dellu ci Yàlla, bàyyi ko, dellu ci gannaaw. Fa inna alladi huwa alayhi dalalun mubin, mu xam ne loolu mu nekk réer la bu fes, wa jurmun shani, ak caay-caay goo xam ne ju bon la. Mu ne wa huwa alladi qad xadara minhu salaf, wa huwa fi lxaqiqa imtidaadun li ahli ra'yi alladina naabadahum salaf wa daarat baynahum wa bayna salafi maariku taaxina xata nasara Allahu taala ahla sunnati alayhim wa daxala batilahum wa lahu alhamdu walfadlu walminna. Mu ni kon loolu moom la salaf wattandikuloo, te dëgg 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 ak maanaam yokku la ca, maanaam prolongement ca la nga xam ni ñi doon topp seen xel safaan ak salaf ci lañ nekkoon, bala xew seen diggante ci ay jàppante yu tar, ba Yàlla dimbali ahlu sunna wal jamaa, daal di daji seen neen neenal ko. Am na moom Yàlla ak cant ci loolu ak ngëneel. Mu ne mimma yanbaghi an yu'lam anna adama tahkim alkitab wa sunna fi kulli shu'un wal ahwal yanjumu anhu min al adrar wal mafasidi shay al kabir. Mu ni kon war nañu xam ni bañ a atteloo téere bi ak sunna ci bépp mbir ak bépp xaal, loolu la muy jur ci ay lor ak ay yàq-yàqu lu bari la. Mu ne waqad addada al imam Ibnu alqayim ba'da hadihi al mafasid wa ba'da hadihi al athar al mudmira fa ahsana allahu ilayhi, id yaqul fi kitabihi al fawaid: lama arada annas an tahkimi al kitabi wa sunnati wal muhakamati ilayhima wa i'taqadu adama al iktifai bihima wa adalu ila al ara'i wal qiyas wal istihsani wa aqwali shuyukh Arada lahum min dalika fasadun fi fitarihim wa dulmatun fi qulubihim wa kadarun fi afhamihim wa mahqun fi uqulihim wa amat hadihi al umur wa galabat alayhim hatta rubbiya fiha alsaghir wa harama alayha alkabir falam yaruha munkara, fa jaatuhum dawlatun uxra qamat fiha albidau maqama alsunan wannafsu maqama alaql walhawa maqama rushd والضلال مقام الهدى والمنكر مقام المعروف والجهل مقام العلم والرياء مقام الإخلاص والباطل مقام الحق والكذب مقام الصدق والمداهنة مقام النصيحة والظلم مقام العدل. فصارت الدولة والغلبة لهذه الأمور وأهلها هم المشار إليهم، وكانت قبل ذلك لأضدادها وكان أهلها هم المشار إليهم. فإذا رأيت دولة هذه الأمور قد أقبلت وراياتها قد نصبت وجيوشها قد ركبت، فبطن الأرض والله خير من ظهرها، وقلل الجبال خير من السهول، ومخالطة الوحش أسلم من مخالطة الناس. Allahu akbar, kalaam kabir azim jiddan. Ibnu Qayyim wax ci Alfawaid mu ni pour dëggal lool rek, mu ni bii nga xamee nit ñi dëddu nañu atteloo téere bi ak sunna ak dem di atteloo ci téere bi, ñu fas dégg nga bañatee doyloo ñoom ñaar, ñu dem ci xel yi. Nga kuy waxee sa xel rek yaa ngi atteloo lu fi wuteeg Alxuraan ak sunna. Atte yemu rek ci président yi ñoom seen, kuy wax sa xel yaa ngi atteloo lu Alxuraan ak sunna. Ñu dem ci seeni xel ak seeni natt, seeni rafetlu ak waxi sëriñ si, maanaam ak yàqu gu rëy dafa gaar seeni fitra, yàqu seeni fitra yàqu, ak lu la nekk seeni xol, ak gàtt ci seeni déggin, seen xel yàqu, mbir yi daal leen di not muur leen, ba xale bu ndaw ba màgge ca, mag ma màggetee ca, ba nga xam ni gisatuñ ni yii yu bon la. Moo tax beneen génération ñëw taxaw ca taxawee bidaaya place sunna. Tey da ngay gis xuruba bi ne ci yenn bidaaya nga dajj ni nit ñëpp di jógee dal sa kaw. Kii de tere tudd Yàlla, tudd Yàlla ci jàkk, Allah Allah mun la bu ko def si jàkk, day garaaw ci nit ñi. Ah yow est-ce que doo juif sax yow di làq Allah Allah nga naan nit ñi bu ko def si jàkka yi. Xel taxaw palaasu bakkan, taxaw palaasu xel, topp bakkan, jeng ci palaasu njub, réer palaasu njub. Bu ñu waxee rushd ci jëf yi, bu dee dafa ànd ak huda, huda ci xam-xam. Donc munkar ñaawteef palaasu lu baax, réer palaasu xam-xam, ngistal palaasu sellal ngir Yàlla, neen palaasu dëgg, fenkal palaasu dëgg, négocier raay raayal ci palaasu laayante biir bu wér, tooñ ci palaasu njub. Yii kon ñoom ñooy daal di aye, daal di dominer. Dégg nga, ñoom lañuy joxoñ ña ca nekk, jàppe leen gaaya. Fekk bu jiitu lu jiitu contraire yi moom moo dominé woon muy sunna. Dégg nga, ña ca nekkoon ñu leen di joxoñ. Mun nag Ibnu Qayyim mu ni la soo demee ba gis yii ma ko waxee nii, mbir yi demee nii, li lii lële remplacé ko, su boobaa de waat naa ci Yàlla ni ñu nga dee ñu gas ci suuf si suul la moo gën foofu nga nekk ci kaw suuf si. Da ngay fitna sa diine yàqu, sa àdduna yàqu, sa diine yàqu. Dem ca kaw doj ca nekk ca moo gën fuuf nga wàcc ci xur yi nit ñi faral di dëkkee. Dégg nga, daw yéeg ca kaw doj ca di sàmm, ni ko yonent bi sama waxee, di sàmm say gàtt ak yooyu moo gën fuuf. Dem ca rabu àll ya nekk ak ñoom, njaay àll ya moo gën fuuf nga ñëw di jaxasoog nit ñi. Nit ñi yées gën a mën a yàq nga nekk ci biir ndegment yeeg njaay àll yi. Mu ni kon fal waajibu ala du'a, Cheikh mu ni fal waajibu ala du'a ila Allah an yaltazimu alkitab wa sunnati fi jami ahwalihim, li anna fi iltizami bil kitab wa sunnati xayran aziman fi diini wa dunya. Mu ni kon li war ci wootekat yi moo ñu taqoo ak alquran ak sunna ci seen mboolem xaal yi. Waaw, ñu taqoo ak alquran ak sunna ci seen mboolem xaal yi, ndax loolu maam nekk na ci yiwu rëy ci seen diine ak seen àdduna. Mu ne wa lidalika fa inna nasihata lima anzal fa inna sahabata wa lidalika fa inna sahabata lamma anzala allahu azza wa jalla qawlahu wa in tubdu ma fi anfusikum aw tuxfuhu yuxaasibkum bihi allah shaqa dalika alayhim wa jaawu ila rasulillah sallallahu alayhi wa sallam Wa qalu ya rasulallah kulifna min al-a'mali ma lam nutiq, as-salaa wa siyam wa jihad wa sadaqa, wa qad unzilat alayka hadhihi al-aya, kulifna min al-a'mali ma nutiq wa qad unzila alayka hadhihi al-aya wa la nutiquha. Fa qala lahum rasulullah sallallahu alayhi wa sallam aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabayni min qablikum sami'na wa asayna, bal qulu sami'na wa ata'na wa ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Falamma qala dhalika as-sahabatu khaffafa Allahu ta'ala anhum wa anzala qawlahu la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Cheikh mu ni kon moo tax saxaaba yi bi Yàlla wàccee ni lu ngeen bu ngeen fësale nekk seen biir wala ngeen nëbb ko, Yàlla dinañ ci xisaab. Ay ni kenn saa nga toog xalaat lu garaaw loo xam ni soo ko waxoon baa nga jëf ko àddu tukki, mais da ngay gaaw ñaawlu ko si xel, dàq ko, mais jot ko xalaat ba mu nekk sa bopp. Dégg nga, léegi nag aay bi dafa waxoon danay jàppe lool, donte ko xalaat, donte waxoo ko sax, donte feeñalu ko. Loolu nag daal di tiis ci saxaaba yi, ñu dikk ci Yonent bi alayhi salaam ni ko ñun digal nañu lu ñu mën mooy julli, woor, jihaad, azaka, waaye lii aay bi digle moom mënuñu ko. Maanaam kenn mënut a contrôler xelam, yenn saa sa xel dugg ci loo xam ne lu garaaw la. Yonent bi alayhi salaam ni leen ndax da ngeen bëgg a wax la waa ñaari téere yi waxoon ni dégg nañu waaye mooy nañu, waaye kay wax leen lan sami'na wa ata'na, ne leen dégg nañ topp nañ, ndax Yàlla da ngay si nii nii tàmm lo jaam Yàlla ba kii ñu ne lu tax ñu koy def. Maanaam il faut nga am njariñ boo mën a gis, vérifier ko say bët. Affaire cartésianisme yooyu déet. Ah, Yàlla da sa borom boo xam ne da lay digal te doo boo amoon sa jaam boo jënd ak sa kii, boo ne ko defal ma sàngam, du la wax lu tax, da ngay def ko parce que Yàlla sa jaam la te bindoo ko, moomoo ko, wala moomeel gu yem nga mu am ci moom. Yàlla mi la bind ci dara nag moom la, bu la digalee dara da nga war a def. Waaw, doo taxaw di moo tax donte metti woon na saxaaba yi ni dégg nañu topp nañu, rabba gufraanaka, Yàlla ñu jéggal te Yàlla ci yow la ñuy dellu. Ba mu waxee loolu, ba ñu waxee loolu nag nangoo topp Yàlla ak yonent bi, ci leen Yàlla woyofal. Yàlla woyofal leen ni laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa, ni Yàlla nag tegul benn bakkan lu li nga xam ne moom la mën. Moo tax mu ni fa man xakkama alkitaaba wa sunnata jaala allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli diqin maxraja. Képp ku atteloo alquran ak sunna, Yàlla dina defal ci bépp njaqare, bépp tiis dana la ci defal ak maanaam dana la génne ci tiis googu, bépp xat-xat dana la ci génne tamit. Waaw, fii mu ni wa mimma yanbaghi an yash'ura bihi ulaika alladhina yunkiruna ala alxukami taxkimahum alqawanin alwad'iyya annahum hum aydan yuxakkimuuna ghayra shar'i llah fi muamalatihim wa fi tasarrufatihim. Ñi nga xam ne fu mu toll songu njiiti di leen wax naan du ñu atte wa sharia, dañoo jël seeni constitution bopp teg ko, seeni loi teg ko. Ñoom ñi wax loolu tamit nañu xam ni ñàkk attewuñ sharia ñoom ci seeni jëflante, seen yenn jëflante attewuñ ci sharia. Dégg nga, mu ni laa aqulu innahum yuhakkimuna ghayra shar'i llah fi jamii umurihim walakin la ubaligh in qultu fi kathir min umurihim. Waxuma si seen mbir yëpp attewuñ sharia de, mais mën naa ni lu bari ci seen mbir yi attewuñ woon ci sharia. Kon loo wax ci xaakim yi rek ci ñàkk atte sharia day këpp ci sa kaw. Moo tax mu ne fal yattaqu llaha fi anfusihim wal yuxaasibu anfusahum qabla an yuxaasabu. Mu ne ko nañu ragal Yàlla ci seen bopp, nañu isaab seen bopp lu jiitu ñu leen di xisaab. Wa billahi tawfiq wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Fa jazahu llahu anna xayra jaza min aalimin nasih. Yi téere bu ama am solo di wone xam-xamu cheikh bi, donte ay fanam lu gàtt la, 38 ans dong la dund. Ñu xool bind ci ay téere, téere yu bari bind na ko ci manhaj, ci aqida, ci kulli shay, lu ne bind na ci. Te loolu bokk na ci liñ ci war a jàngat mooy xam-xam, ñu xam importance su xam-xamu jàng diine, jox ko importance bu rëy, ni ko xaafid al-Hakami di waxe ci téere bu bind ci xam-xam muy mimiya, benn wëy bu mu def ci xam-xam muy mimiya fil ilm. Xaafid al-Hakami ci boppam nekk benn exemple ci kéemtaan ci xam-xam ak jox yitte xam-xam, ndax 35 ans la dund, 35 ans la dund, dégg nga. Te bind na benn manzuma ci aqida, après mu sharx ko muy Sulamul Wusul, mu sharx ko ci Maarijul Qabul, di téere bu mag nga xam ne dañ koy taba ci ñaari mujallat yu mag, bal nekk na référence pour ay source, maanaam li ñuy wax ci aqida, dalil yi, genre répertoire pour xool ay dalil Ci aqida ahlu sunna wal jamaa, téere ba du ko nekk, ndax ni mu yaatoo, ni mu yaatale ci tudd yi mu tudd, indi ci dalil min al kitab wa sunna. Xaafis Hakami, et pourtant dundam lu ci bari, une partie ci ndawam bi Cheikh Abdullah al Qaraawi ñëwee Jazan, mu bëggoon dem jàngi ci moom. Ay waajuram comme ay sàmm lañu te màgget nañu, mënuñu dem baleen fa. Waajur yi ni leen ñu toog bañ a dem, ñu toog foofu di sàmm. Dégg nga, frère am mooy dem jàngi ñëw di ko jàngal. Dégg nga, ñëw jàngi ñëw di ko jàngal. Ba ñu nettali benn bis mu bind benn ay bayt yónnee ko Cheikh Qaraawi: inna alladi rasama alkitaaba bi xattihi yuqri salaama ala alladi yaqraahu alfu taxiyatin maqrunatan bi miski xiina yaraahu. Wax yu yéem cheikh bi. Ba Cheikh Abdullah al Qaraawi, cheikh dafa déplacé daara ji, tuxal daara yi, ñëw fekk si Xaafis Hakami, ndax xam na ngàntam ak yooyu, ngir mu jàng foofu. Dafa 20 fan ak lu topp Bulughul Maram. Bulughul Maram 1500 xadis la, ci 20 jours lañ ko jàng, ak yeneen téere yu bari ñu jàng ko ci 20 jours, mu jàngal 20 jours. Mooy kon himma yu rëy lañ amoon, himma yu rëy. Xaafis bu ñëwee di jàng bi bay waajuram deewee, mu ñëw nag di jàng si ci daara ji, ñëw carrément ci daara ji jàng si. Daraan mokkal daanaka juzul Quran ci weer wala 2 weer la ko mokkal, weer wala 2 weer. Moo tax yii muy wax si monde moom du ko pratiquer. Cheikh Abdullah Qaraawi benn xatta ma ko seet si indi xalq af'aalul ibaad bu Buxaari, téere bu yam la nii, téere bu ndaw. Comme téere dafa raaroon jamono jooju, Cheikh bi àbb ko pour recopier ko. Cheikh bi ne ko man damay xëy dem suba. Cheikh bi Qaraawi ni seetaan ko rek ak téere bi, mu fanaan guddi gi di veillé di ko recopier téere bi. Bu ñuy nodd fajar mi ngi wax sallallahu alayhi wa sallam Muhammad, mi ngi bind téere ba mu jeex di tëj. Guddi gi la recopier téere bi yëpp, te du téere bu ndaw. Waaw, wane ni mu amee woon himma bu rëy ci xam-xam. Day wax ci mimiya mu ne: yaa taalibal ilmi laa tabgi bihi badala faqad zafirta wa rabbi lawxi wal qalami. Mu ne yow mi sàkk xam-xam, bul wut leneen, bul remplacer wut xam-xamu diine ak leneen, tollowul ak leneen. Waaw, mu ni waat naa ci Yàlla ni réussir nga, yow mi wut xam-xam, texe nga, réussir nga. Waaw, waat naa ci Yàlla mi borom lawx ak xalam. Waaw, mu ni wa qaddisil ilma waarif qadra xurmatihi. Ni na nga sellal xam-xam, na nga xam degré orma gi xam-xam am, orma bu rëy bi nga xam ne xam-xam am na ko, na nga ko xam. Waaw, mu ni wa qaddisil ilma waarif qadra xurmatihi. Mu ni fil qawli wal fi'li wal aadaba faltazimi. Mu ni sa wax ak sa jëf yépp nang ci feeñal xàmme orma xam-xam. Day wan yaa jàng diine ji mooy li ñu yaa ñun àdduna bi léegi mu jeex rek ñu dem. Suñu génnee àdduna, suñu bàmmeel ba fa ñu jëm, xam-xam moo ñu fi jariñ. Li ñu jàng jëfe ko, woote ci, leeral ko, moo fi ñuy jariñ. Ci la ñu xamee li ñuy jariñ fële ci àllaxira. Kon dara gën ko am importance. Mu ni kon ci say wax ak sa jëf yëpp loolu da ci war a feeñ, te nga fexe ba takkoo ak teggi ni jàng xam-xam, parce que loolu tax xam-xam bi sax ci sa biir nga am ko. Mu ni wajhat bi azmin qawiyin lan thinaa lahu law yaarifu l maru qadra al ilmi lam yanami. Mu ni na nga def ay effort, dogu dogu gu dëgër goo xam ni dara du ko dog, dara du ko freiné ci wut xam-xam. Itte bu rëy na nga ko am ci wut xam-xam. Te ku jàng salaf ak seen athar di nga xam itte bu rëy bi amoon ci xam-xam. Bokk na ci rek qissa bi ñuy nettali ci Baqi ibn Maxlat. Donc Cheikh Hafiz mu ni nit ki su xamoon njariñu xam-xam ak importance am, du nelaw, doo nelaw. Day nit ki day fu mu toll xam-xam, du tal sax nelaw. Te loolu dañuy nettali asay nettali al imam Buxaari Daan tëdd guddi gi jóg 20 fois di vérifier ay kii ci xadis, tëddal 20 fois ci guddi gi dafay vérifier. Imam Ahmad bu nekkee xale, bu ko yaayam ne fayal lampe bi, day jël benn affaire dëpp ko ci lampe bi ba yaayam nelaw mu kii ko côté. Waaw, man talaba al ula sahira al layali. Baqi Ibnu Maxlad borom xam mag la woon, nekkoon Andalousie, dafa sori Andalousie. Baqi am na ñoo xam musnadu Baqi Ibnu Maxlad moo gën a yaatu ci musnad yi ñu yor. Bal sa benn saxaaba soo bëggee xam ñaata xadis la am, da ngay dem xool ci musnadu Baqi Ibnu Maxlad ñaata xadis dafa am, li naan loolu mooy xadisu saxaaba sàngam. Musnad bi gën a rëy ci li nit ñi yor ci moom la jógee. Mu nekkoon fële Andalousie, fi nekk Espagne ak Portugal léegi. Foofu la jógee voyagé ñëw ba Bagdad, fekk si imam Ahmad. Bu mu ñëwee fekk si imam Ahmad, boobu jamono bi jamono fitna bi la, maanaam jamono alwathiq. Xam ne alwathiq dafa tere woon Ahmad mu jàngale, tere ko fatwa, tere ko jàngale, ñu ko suñu bët bu mu ñeent, moo xam da doon tëju làqatu, da doon tëju làqatu, ñu ko bu jàngal kenn. Baqi ibn Maxlad ñëw kër Ahmad, fëgg, nuyoo, ni Ahmad dama ñëw jàng si. Imam Ahmad ni ko xanaa xam wala xew, man dañ ma tere jàngale gi, dama ko tere. Baqi ni ko ah, man daal damaa ñëw jàng si, xoolal nag noo may lijjantee. Waaw, Imam Ahmad ni ko léegi chaque jour da ngay ñëw, saa boo xëyee da ngay déguisé wu comme ku yelwaan, da ngay déguisé wu comme ku yelwaan. Après nga ñëw, comme boo ñëwee comme yoo xam laara ba laara na affaire yooyu. Imam Ahmad day jël benn mburu, seen mburu yooyu, dugal ay jële ay fay bind ci xadis, dugal ko ci mburu mi jox ko. Baqi noonu def chaque jour, chaque jour ay at. Waa sax def na 5 ans daal mu faatu ba après fitna bi jóg. Ay at mu nekk Bagdad, saa bu xëyee ñëw, Imam Ahmad jël mburu defal ko ci xadis. Ba gannaaw gi fitna bi yëkkatiku, Mutawakkil ñëw, fitna bi jóg, Imam Ahmad ñëwaat di jàngale, mbooloo mi ñëw. Mais bi mbooloo mi ñëwee, Imam Ahmad day jël Baqi teg ci wetam, ni kii moom mooy vrai taalibe ay waaw, vrai taalibe. Xoolal loolu. Fekk bi mu door a ñëw, Imam Ahmad da ko laaj ni ko yow foo jógee? Mu ni ko Maghrib. Mu ni ko Maghrib mooy côté Afrique yi? Mu ni ko déedéet, Andalus laa jógee, damay jël gaar pour ñëw si Maghrib boobu, damay jéggi géej. Imam Ahmad xam ni kii def na ay junni junni kilomètre pour ñëw jàng si, moo tax mu defal ko kii boobu. Waaw, moo tax Imam Ahmad da ko fonkoon ba toog na ay fan gisu ko, fekk dafa feebar. Hôtel bi mu nekkoon, Imam Ahmad ñëw di ko seet. Hôtel bi dañu yéemu ni Baqi yow ndeke xam nga Abu Abdillah, ñun xamuñu ne xam ko. Waaw, pour wane himma bi salaf amoon. Imam Ahmad tey ku la nettali bi muy dem di jàngi Sanaa Yemen ci Abdourazaq, dem ba xaalisam jeex, da doon dem ci marché bi di yenu pour am lu mu kiyee pour jàng. Ñun nii taklifa yëpp Yàlla teguñu ko, Yàlla yombal nañu yu bari, waaye Yàlla da lay yombal dara pare mu jafe sew. Donc dara gënta am solo sàkku xam-xamu diine, te farata la, c'est-à-dire dafa war a nekk une priorité dans nos vies, jox ko priorité, am sidq ma Allah, te xam ne dara gënu ko cher, ni ko Abu Ishaq al Ilbiri di waxee ci taaya boobu, di comparer xam-xam ak alal, xam-xam alal, wax ci wax yu am solo. Waaw, kon fii la téere bi yam. Hada wa sallallahu wa sallam ala Muhammad. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.